Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Ak Serigne Moustapha Mbacke Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ak Serigne Abo mi xalifa Sëñ Modou Diaw ak mbooleem xalif généraux yi. Mu mel ni nag li sëñ góor a wax léegi rek ci la ñuy delluwaat di wax, muy baatu sant. Ndax man lam yaskuru naasa wala lam yaskurullah, ku santu nit moom doo sant Yàlla moom. Am nit moom munta seppi ko rek jóg daan ni maa ngi sant Yàlla te jaarale moo ko, ndax Yàlla lépp lu muy jaarale ci doomu aadama ci moroomam la ko jaarale. Cant googu nag li muy rëy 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 rëy, ngërëm moo ko ëpp doole. Te ñun ñi teew fii ñépp ngërëmal Yàlla rek la ñuy wut si ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa, jaarale ko ci sëtam bi, ni ko Sëriñ Moustapha Seck mi waxe. Sëriñ Tuubaa day ku mat xam fi mu jëm, bañ na ba wax ko: law alimu naasu maa unaala badruhu ila talabihi lakin lama jaahilu talabu xayru. Ni ay nit ñi bu ñu xamoon le ne fi man, nee na dañuy raj-rajloo di buuxante ngir jël si, waaye ñenn ñi nag jaayel jàpp na leen ak tëju jàpp na leen bañ yaakaar ne ngëneel la nga feneen, te foofa ngëneel nekk, lépp a ngi ci moom. Loolu nag dafa dem ci ba sëñ bi bu dee ñaan waxul sama doom yi, wa hab lana zuriyatan tudiimu al amala saali ayaa xadim. Yàlla defal ma ay sët yu nga xam ne fa ma tegoon sama tànk rek fa la ñuy teg seeni tànk. Te loola ku gis sëñ Abo mii xam ni loola ñaan bu nangu la, ndax Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla kat liggéeyal naa ko liggéey bu nga xam ne li ma fayee su ma ko dee ñaan kopp bi masal damay jox kopp bi bu ma téye ko mu soog ne ma ñaan ma kopp. Ij al joo gis Yàlla defal ma, Yàlla da koo jox mu téye ko ba pare soog ne ko ñaan ma lool. Moo tax nag mu ñaan ko ay sët yu mel nii. Li tax nag mu ñaane loolu sëñ Moustapha Seck ci sëriñ bi xasida gi muy jàngulu saxtaan jamono yëpp di mat la bu Fawzeyni, boo ci demee aaya bi yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atalaaha bi xalbin salim. Yàlla ni bis boobu kat doom du fa jariñ, alal du fa jariñ, lu dul borom xol yi sell. Li tax nag sëñ Tuubaa bañoon kuy tafsir alxuraan, xam nga boo yemee foofu rek yawma laa yanfa'u maalu, alal du fa jariñ, wala banu, doom du fa jariñ, illaa man atallaaha bi xalbin salim, lu dul borom xol yu sell ya. Xam nga boo yemee foofu rek danga naan kon lu may doyee doom wala lu may doyee alal, comme alal du fa jariñ, doom du fa jariñ, ak njaboot du fa jariñ, kon lu moo koy doyee lu dul borom xol yu sell yi. Waaye Yàlla ci métaphore lay wax, maanaam benn waxam daf koy, il faut danga koy taawil lu bëree bari bari. Xam nga bu dee wax jan alal lay wax, alal ji nga xam ne nit ki daf ko am ci lu neexul Yàlla, loolu moom dara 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 la la fi dul jariñ. Waaye masalan tey jii alal ji nga xam ni sëñ Aas mi ak sëñ Ibra ak mboolem waa dëkk bi dañ koo fàggu mu lew leen domm, ñu jël ko di ko nganale sëtub sëñ Tuubaa bi, ndax man kaana yuminuuna billahi wal yawmil aaxir ful yukrim dayfahu. Yàlla nee na ku gëm Yàlla gëm bis pénc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo amee gan na nga ko teral, te gan yaakaar naa gan gën tërëy ganu dereti Sëriñ Tuubaa. Mu ne nag alal jooju yéen boo leen ko fàggoo ci lu lew ganale ko doomi Sëriñ Tuubaa, kon alal jooju kay dana jëriñ doom. Ñu ne dañ doom, waa doom ji sëñ Moustapha yow yaa ko wax léegi, ba nga tollee ci jàng dañ laa jël yóbbu la nga jàng, xamoo lenn, xamoo ñaala koy naago, xamoo lenn lu dul Yàlla yonent bi xaside Sëriñ Tuubaa. Est-ce que loolu du jariñ say waajur? Waaye doom ji nga xam ne comme li xew lii jamono ji léegi, dangaa jur doom rek bàyyi ko mu féttéerlu dem ba keneen jàpp ko nga naan kii kat nangam ak nangam, kooka la ñuy wax ne doom jooju jëriñul dara. Mooy doom bi nga xam ne day doon fitna, comme ni mu ko wax suñu borom waxee, innama amwaalakum wa awlaadukum fitnatun, seen alal ak seen doom fitna lañu. Dem doom, mais doom ji nga xam ne dafa nekk ci daayira bi ci Saadatul Abraar di jàngi xasida, nekk ci njub, xëntewoo lu dul Yàlla ak yonent ma ak sëriñ bi, kooku nu muy doone fit ci baayam, nu muy doone fitna ci baayam, mënu koo doon. Waaye ki nga xam ne nag da nga koo jur, yaroo ko, tegoo ko ci soo yoonu siraatal mustaqim, bëgg mu xëy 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 doon dara, kooku moo lay indil fitna. Cheikh Ibra bañ ne ko diw kët sëñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma diw tekki, mu ni leen lan mooy tekki? Ñu ne ko kët mooy mu am ay étage ak ay oto, ah dana ah fas Yàlla daane ah doom loolu sore naag tekki. Daane waajur wu ne boo juree doom suñu borom takk na la, kan moo la lay tekki? Nee na doom jooju moo lay tekki. Nee na doom jooju tamit bu nu tëddee ba guddi yaroo ko bàyyi ko mu nekk ci lu ko neex, nee na saa boo ñu tëddee ba guddi ñu ne wuub sàcceey sëñ Moustapha Seck xëccaatu mbàjjam wala sëñ As xëccaatu mbàjjam, daane ah ñoom diw de dem nañu, waaye wóor na Yàlla ne ñoom bokkuñu ci. Nee na kooko tekki na, tekki na ay waajuram. Waaye nee na waajur yi nga xam ne bu ñu nee wuub sàccee mu jóg daane laa ilaaha illallah ku dem diw la, nee na kooku ak loo mën a am ak loo mën a am say doom tekkee yow it tekkeewu koo dara. Yeneen yi ci des yi tabax yeeg yooyu yëpp, ah wa ma min daabatin fil ard illa ala llahi rizquha, lépp luy daaba ci kaw suuf rek Yàlla moo ko amee wërsëgam ak ku mu mën a doon ak nu mu mën a doon. Waaye liy dëgg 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 ngërëm dëgg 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 mooy nga def ni sëñ Abo di def. Sëñ Góora léegi wax na ko, sëñ Abo xàmmeewul ki yor ak ki yorul, ndax yenn saa yi sax nit di ko wax muy baatu wolof bu nga xam ni wolof erreur des fois daf koy def, naan diw kat dafa waroon a diis ba pare woyof. Déedéet, diis moom warul kenn, ku diis ñu bàyyi la, ku diis ñu bàyyi la, da nga naan diw kat fa mu tegu, waaye ku diis moom ak koo mën a doon ñu bàyyi la. Baatu wolof la luy yàqu. Sëñ Góora wax na ko sànq, am na baatu wolof boo xam tamit ñu ngi koy wax naan ñoom ñi de sabaaru dugub lañu, fu ñu dem rek bàyyi fa dara. Dafa am ku ko mas a wax Sëñ Basiiru, daana ko yéen de ay huu ngeen, sabaaru dugub ngeen, foo leen dem rek wacc fa dara. Sëriñ bi daana ko bu ñu tëkkalee teeti ak ay sabaaru dugub, bu ñu tëkkalee teeti ay bu dee sabaaru dugub, dugub ja wàcc des fi suuf, bu la fa ak ginaar jiitoo nag. Mu daane ko ah kon da Mbàkke mu day waar. Mu ne ko am hu, ñu naan comme li ñuy wax am hu du nàmpal doom yi, da leen di xool rek ñu reg. Mu ne ko bu dikkee fekk leen ñu dem nag. Mu ne ko ah kon muy day waar. Mu ne ko ëpp nañu foofu, ñun sam xel bu nekkee ci ñun, wala ñun sam xel sëñ Abo am xelam bu nekkee ci yow aas say aajo faju, sam xel bu nemee ci moom ay say aajo faju. Foofu lañ toll. Jërul sax ngay na ñoom seenum xel rek na nekk ci yow. Foofu lañ toll. Kii di maamam nag xam naa boo ci waxee dañ naan la li wolof di wax naan wuute moom lu wax ci bëy dañ naan der baa tax, waaye maamam mooy Sëriñ Touba. Sëñ Bara mooy sëñ Touba, parce que dañ ni Touba képp ku fa ganee àdduna wala ab wàllu fépp fu mu ganee àdduna rek foofa moo ko moom ab cëram. Sëriñ Bara rek mel ni moom ak soxna Mariama Kunta ñoo ganee àdduna ci doomi Sëriñ Touba yi Touba.
1891, 1891 la Cheikh Mouhamadou Lamine maamam moom mii gane àdduna ci Touba. Bi mu ganee àdduna, góore mii wax na ko, sëñ Touba dafa woolu ñeenti jëwriñ yi nekkoon ca Touba, muy sëñ Daam Abdourahmane, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Ibra Sarr Njaañ ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, ni leen kii fi fanaan si biir kër indaale na seen yóbbal, nee na Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, wax leen seen aajo ñu defal leen ngeen yewi ko. Jaaroon nañ ca daaw, duñ ca jaaraat. Bay kenn ku ci nekkee waxee sa aajo ba dem, sëriñ bi nag ni leen xool leen ku nga xam ni sa mission dafa goo dara ci àdduna, waaye dangaa gane si àdduna indaale ngërëm, te kuy jaamu Yàlla ak ku mën a doon ngërëmal Yàlla rek ngay wut. Kii nag ñëw indaale seen ngërëm. Bañ ko waxee soxna Mariama Kunta mii moo la wax, maanaam dem na ba moom bi muy gane àdduna la Sëriñ Tuubaa waxit soxna Aminta Lo, soxna Awa Bousso ak boppam ni leen suñu ñetti ruu yii suñ borom soxla na ci benn, suñu ñetti ruu yii suñ borom soxla na ci benn. Laataa kàddoom moom di daanu rek soxna Aminta Lo jóg daane ko Mbàkke de man de nangu naa demal lii. Sëñ Tuubaa daal koy wañ ginnaaw dugg ci biir kees bi de, soxna Aminta Lo génn dem di ko wutal ndox mu yeesloo, ndox suuf laal ko. Nee nañ ndox suuf bi bi mu ko laalee soxna si egsi ci biir kër gi, bi mu egsee fekk na Cheikh Mouhamadou Lamine booba mi ngi toll ci Yàlla na ma Yàlla moom it mu jéggal ma ci waaw, dégg nga damay bañ a mi ngi ci toll, waaye fi mu tiim soxna Aminta Lo nee nañ yenn saa yi Cheikh Mouhamadou Lamine dana jóg ba toll ne aw waxambaane wàccaat, waaye foofa suñ borom dogal na li muy dogal ba noppi. Ba soxna Aminta Lo wàccub liggéey, sëñ bi ñëw taxawu ko denc ko foofa. Cheikh Mouhamadou Lamine nag soxna Mariama Kunta mi nga xam ne moom la soxna Awa Bousso am ca jamono yooyu muy bokk ak moom meen, moo tax soxna Mariama Kunta moom sëñ Baara tudde na ko juróom-ñaari turandoo, tudde na ko juróom-ñaari doom. Boo ko waxee mu ne li ma tax ma ko koy tudde moo di comme li sëñ Aboo def wëllëre daane, ndax soxna Mariama Kunta siisu moo woon ci weenu soxna Awa Bousso. Ni ko sëñ góor a léegi wax Cheikh Mouhamadou Lamine photo bee soo ko gisee su nee la kii 46 ans la am, da nga naan déedéet kii am na 80 ans. La tax nag mooy jagle ba jiitu na ab juddoom, jagle ba jiitu na ab juddoom, maanaam dund na feneen ay yoon soog a jël si fii. Li tax nag ñenn ñi jàppee ni sax Cheikh Mouhamadou Lamine wala sëñ Abo ku tàng la, déedéet tànguñu, ñoo gën a sedd ku ñoo ëpp yërmande ku ëpp yërmande ci kaw suuf. Waaye nag am na lu ñu àndal lu nga xam ne du ñu ànd ak kuy tooñ. Bu dul moom sax kookee di ko garder moom bala boo dee ñëw tooñ, mi ngi mel ne tey ji Diomaye Faye bu doon ñëw ci dëkk bi, waa xawma brigade nan danañ ko jiitu fii ba ku fi war a def ku ñu xalaat ni sax da nga fi jéem a def loo fi wër sa def ñu génn la dëkk bi, te Jomaay du ko yëg. Cheikh Mouhamadou Lamine yaa ko way léegi fadat wa yaa ilu wasas ma yaa ilu, xam nañ sëriñ Ba te ñooñu ñooy juróom-ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo téye aras. Waaye juróom-ñaari malaaka yooyu bu ñu xamee Cheikh Mouhamadou Lamine, kon Yàlla nu mu def ak Cheikh Mouhamadou Lamine? Ah, kii mi ngi koy wax léegi sëñ Mat Jaw, xam nga tey jii man ma xëy rek daal ni suba nanga may xew, su ma ko waxoon tey jii allahu yaxla. Te sëñ Mat Jaw defu ko benn at, defu ko ñaari at, defu ko ñetti at, defu ko ñeenti at, defu ko juróom-benn at, defu ko juróom-benn at, diiru dundam. Bàyyi monsieur Wali mi dëkk fii, monsieur Wali Guèye, seen waajur la ñoom, ni yaayu kii moom bu mësaan ñëw sëñ Mat Jaw daa ne ren de gerte dana bari, moom bu egsee faraasu dugub, faraasu gerte am na am at dégg naa dafa ñëw sëñ bi ni leen ren de gerte dana bari, sëñ Abo mu ñëw na gën a seer ak faraasu gerte bi.
Ñu teg ci weer tawul, ñu naan ah da doon jaay ngëm rek, tey da dina xam ne dal na ci ba naftati. Nee na ca guddi ga taw, maanaam toolam moo taw ba tooy xëpp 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 xëpp. At moom li mu am ci gerte kenn xamul nu mu toll. Te grâce à Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon bu ñu demee ba tey jii Yàlla, te Yàlla du def ci hasard sëñ bi. Sa waajur moo leen tudde lii Saxaadul Abraar. Sëñ Sidi Muxtaar, man mii maa ànd ana Yankuba ak ñenn ci daayira bi ñu dem. Ñu egsi, sëñ bi mënoon na leen a tudde Wakkaana Haqqan wala leneen, am na ñu beneen tudde na leen ko, waaye dañu egsi mu leen Saadatul Abraar laa leen tudde. Saadatul Abraar sa maama ko bind. Kon du hasard. Yàlla du def ci mukk ci hasard. Sëriñ bi tamit du def ci hasard. Sa dikk fii lii sëñ bi waxoon, sëñ Mor Aysa moo waxoon ni maa ngi yéen du ma fi jóg mukk. Te góor Yàlla yëpp ci sallallahu alayhi wa sallam ba fii, góor Yàlla boo gis am na ku nga xam ne bi nga ko amee ñëpp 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 nekk ñu ñu jub, ñëpp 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 nekk ñu ay wàll. Am na faaw mu am ñu nga. Cheikh Mouhamadou Lamine nag dane bépp doom bu ma jur, moo xam góor la moo xam jigéen la, wàll yu mat sëkk la. Waxuma la ay wàll yu kese, wàll yu mat sëkk moom nga. Kon worma ji ak waggar ji nañ ko def. Maanaam tey jii bu ñu nee sëñ Aliou, sëñ Abo bàyyam wàll yu, ah, li may faral di wax, sëñ Tuubaa nit la, ah, du nit, ah, sëñ Baara nit la, ah, sëñ Modou Aïssa nit la. Waaye léegi boo bëggee jàppee sëñ Abo nit, kon am na lu des. Ah, gaynde gaynde dong lay mën a jur, mënut a jur leneen. Baa bu àdduna soppi ko, seedallah yarhamukallah, waaw, baa bu àdduna soppi ko ba gaynde mën a jur leneen lu dul gaynde, loola dana mën a faat. Kon Mbàkke, ci gàttal maa ngi jégglu ci wax ji, lu ci dëng nag ci man mu ñàkk fasaaxa la. Di nuyu it soxna si jenn, di ko jox wàccuwaayam it, ndax sëtub Cheikh Issa Diène te Serigne Touba amul am saarit, lu mu def lu ne. Waaw, ñu nga xam ni seeni waajur ñoom bi ñuy am ñu ngi seen ndiggi waajur, maanaam moom bi muy ganee àdduna fekk na Cheikh Issa am ngërëm ba ñibbi àjjana. Kon ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaye nag yéen ñii nga xam ni jeunesse bi nga xam ne yéen laa maaseel, nañu dellu bu baax joxaat sëñ Touba ak waa këram ak yoonu murit yi worma. Worma ji mooy lan? Sëriñ Abo mii wala keneen ku mën a doon su ñëwee na mag ña daan dund ak mag ñi nañ koy dund. Mais man léegi lii ma gis man xamatuma ko de. Nga ne diw sëñ moom nga def sa sëñ Touba, mu ñëw ngay tëb di dal di yuuxu di lu ne nga ñu bëgg koo dunde ne mooy murit bi. Déedéet. Sëñ Touba daf daan wax kër gi yaar yiyee ko samp, yar ak njàng. Daane bu benn demee bay ñàkk sax na njàng mi ñàkk te yar bi nekk. Waaye léegi da ngay dem ba doo xamante ci ban génération, doo xam ci ban jamono lañ nekk. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci wax ji ci sëñ bi, di jégalu bu baax a baax a baax ci wax ji, di ñaan suñu borom nga yàgg fee ñëw, yàgg ñu koy fekk. Li wér te wóor daal moo di am na lu nga xam ne ñun buñ ko waxee dañuy jàpp ni lañ ci bokk tax, waaye de li kalbu yi di wax di mëw naan ku xamul xamul, ndax xaj nit jàpp nañu mala yëpp moo ci yées, te fekk na mala yëpp moo ci gën. Xaj mala yëpp moo ci gën. Tey jii ab xaj tey jii bu gisoon boroomam, ah, ànd ak boroomam dem ba ci digg àll ba, boroomam galfan, bu ko wëree wër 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 xamal ni mënul ci moom dara, day walbatiku daw dellu ca dëkk ba. Bu delloo ci dëkk bi di yuuxu ba nga jéem koo topp, mu indi la ba ca borom, nga gis ni kii feebar na. Tey jii bu ñëwoon ci 100 nit it wala 1000 bi nit, ñooñee sol ay ganilaa wala lu ñu mën a sol ñu sol ko, boroomam sol ay sagar, du dem ci kanamu kenn, ci moom dong lay
yem.
Bu demoon tamit boroomam ànd ak moom muy rëbb mu fetal ak aw lu mu mën a doon, lëg wala lu mu mën a doon, bu ko fetalee bu daanoo da koy dem ŋànk ñëw ba ci moom jox ko. Bu dee soxna sa nag nangu gi ñuy wax ca moom la nekk. Kon ñu bàyyiwaat yooyu xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne am na yoo xam ne ñii ñu koy wax ay illusion la rek.
Jërëjëf Thiaw, macha Allah. Jërëjëf,
Sëñ bi wax na ko, waaye Cheikh Ibrahima Fall la ko waxoon, nee na bu ko topp gënul, bu ko jox dalay nax. Ku tardé àdduna moo la tardel, ku tardé àllaaxira it moo la tardel.
jërëjëf Thiaw, jërëjëf, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi
Waaw, Cheikh Rafa daa wax ne dëgg-dëgg teraanga mooy kanam. Kon ñu jox sëñ Abo Mbàkke. Âge bi la soxna si nee na mi ngi muslu ci seytaane, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi nuyu kilifa diine yi fi nekk yépp, mi ngi nuyu borom dëkk bi, di nuyu chef de village bi. Nee na mi ngi nuyu mbokki soxnaam yi toog. Nee na mi ngi nuyu kilifa yu góor yi ak soxna yi, mi ngi nuyu ñëpp, bàyyiwul kenn. Nee na mi ngi nuyu kilifa di xaritam di léppam di sëñ Abo Mbàkke, sëñ Abo Mbàkke muy nee na muy kilifaam di léppam. Nee na soxnaam di xaritam. Nee na mi ngi nuyu soxna Jor bu baax, ndax nee na bu ko xamee kat moom moo tax, waaye moom daf ko jàpp bëgg ko lool. Fu ko waxee téléphone mu wuyu ko. Saa bu ñëwee ci bisam bii mu jóge Louga wàcc fa yitte yu bari te sëñ bi jaral ko ko, mu war na ànd ak délégation bi, waaye tey yitte yi nag am Louga, mairie ba fa ne am ku nekk fu la yabal, mu ngi ànd ak doomam Sëriñ Mansour Bouna Ndiaye, ñu tudd ko Sëriñ Mansour Bouna, mu yebal leen fii, ñu ñëw fii ci sëñ Abo Mbàkke di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Tut nee naa nag si Abo mii nañ xam ne waaw tut tànk la, waaye jëmmi mag la yore, nañ ko jàppale te fonk ko, te xam ne baayam mooy moom mooy baayam, maamam mooy moom mooy maamam. Ndax nit kenn du ko xeeb, ndax moom jëmmam ji sëñ Abo nii mu woyofee ak nii mu wàcceeg boppam, ku ko topp ci loolu man nga ci am jafe-jafe. Nee na moo wax loolu, ndax am na xam-xam bi, am na tamit yar gi, am na tamit diina ji. Nee na moom mi day toog bu yàgg jël téléphone woo sëñ Abo wala moom mu woo ko, ndax loolu kat ak woyof moo mën loolu. Mu jaral ko nag moom mi soxna si mu jógee ba Louga ñëw fekk su ko fii taal otoom, ndax jëmm ji sëñ Abo jaral na ko lu ne. Soxnaam nag baax lool, day dëggante moom ci Italie. Nee na maa ko jàppal ma sëñ bi, moom ak ay bokkam ñoo naroon ànd ñëw fii, waaye moom dafay ñëwee ñaar, benn bi muy jëmmi sëñ Abo ji di xaritam, di kilifaam, di sëriñam, di léppam, di waajuram. Waaw, nee na beneen bi mu ñëw fi en tant que autorité, jóge Louga, adjoint au maire ñëw teewal ko fii, ànd ak doomam moom ji di Mansour Bouna, ndax jëmm nit kenn du ko xeeb, ndax ñi fi war a ñëw kat bari na. Kon sëñ Abo bu ñëwee fii laaj na waa Louga maire ba fa nekk def délégation yabal ko moom mu ñëw fii. Waaw, kon nag yabal bi ñu ko fi yabal day gën a sawar ci yabal boobu, ndax kilifaam, xaritam, sa ab sëriñam moom la fekk si. Nee na loolu tax mu sawar ci. Nee na mi ngi gërëm mboolem soxna yi fi nekk yëpp, ndax ñoom ñi yéen rafetal bis bi, ndax soxna fu mu nekkul rek mën naa am torkal la. Sañ sa nañu xale yi seen couleur rafet na. Nee na macha Allah, yàlla yàlla def jàmm. Nee na sëñ bi nee naa ci nawet bi jëm yàlla def ci xéewal, dëkk bi am jàmm, ki jël réew mi su borom may ko jàmm, may koy xéewal, liggéey bu bari, xéewal gi bari, xale yi bañ a dem dugg ci gaal gi. Kon na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Nee na mi ngi kontaan si bu baax. Nee na wax ji ne dafa xamut woon, waaye mi ngi jégalu. Maaleykum ñu jox sëriñ Abo Mbàkke Moom it mu jot ñu ay kaddu da ko ñëpp teewlu te fas yéene koo jëfe. Bismillah Mbàkke. Awoo nee na mi ngi nuyu mbokk taalibe bi yëpp, mi ngi leen di siyaare bu baax, di leen baalu àq te di leen baal àq. Nee na mi ngi ñaanal Sëriñ Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Moustapha Matilay xalifa Cheikh Ahmadou Lamine Bara, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax nag. Toogoon nañ fi daaw, Yàlla dogal na toogoon nañ fi ren. Nee na Yàlla nañ ko def ay at yu bëree bëree bëri. Mi ngi wax ne Alxuraan mooy wax ne wa ammaa bi ni'mati rabbika fa hadis. Faw rek xéewal yi nga xam ne sunu borom bi moo nu ko jox ñu nu koy waxtaane. Nee na man sëñ góor li ma njëkk a wax ak li Sëriñ Moustapha mujjee wax ak li soxna aji mi wax ci lu baax, nee na lépp rek lay tënk wasaare ko ci biir mbooloo mi. Nee na mi ngi leen mi ngi wax ne
Ab leer mu leer leer
ab leer lu mu leer leer yokk ko wàññiwul dara. Wax nañu ko
seen diggante sëñ Modou Aïssa
suñ diggante ak Sëriñ Modou Aïssa, fii la daan ñëw bokk ak ñun,
fii la daan ñëw bokk ak yéen, jàpp leen jàppale.
jàpp ñu jàppale ñu.
Ma dikkee it fas naa yéene lu ma ci yokku
Bi mu dikkee fas na yéene lu mu ci yokkul du ko ci wàññi.
kon nag kàddu gi
Kon nag kàddu gi
ak cant dëkk bi dama koy jaare ci Baye Ibra mii
ak cantu dëkk bi nee na mi ngi ko jaaree ci sunu baay Ibra mii, mu teg ko ci loxoom, mu jox ko ay rakam, jox ko njabootam, jox ko waa tund wi yëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp.
ko ay rakam jox ko ay njabootam, waa tund bi yëpp, ñi ñëw ñi ñëwul ñëpp. Ku ne xam na ne
Ndax ku nekk xam na ne
bisu ren bii ak bu daaw bi
bisub ren bii ak bu daaw bi wuute na lool.
kon kanam la jëm.
Kon nag kanam la jëm.
Ñu gën a sant bu baax Ibra, njaboot gi ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp it.
Nee na dañuy gën a sant rek bu baax. Kon nag sëñ Ibra, njaboot gi mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp.
Li ngeen fi wax doy na sëkk.
Lii ñu fi wax doy na sëkk.
Wax naa ko rek ci salle bi,
Nee na mi ngi koy wax léegi ci saal bi, saa bu jëm see fii
saa bu ma jëm si fii mbégte rek lay àndal, xam naa li fi nekk,
mbégte rek lay àndal, ndax xam na li fi fekk,
xam naa li fi nekk ak li fi fekk.
xam na li fi nekk ak li mu fi fekk.
Ndax dëkk boo xam ne
Ndax dëkk boo xam ne
ñëpp a jàpp booloo,
ñëpp a jàppoo booloo,
kilifa bu dee ñëw ci yéen sant rek lay def.
kilifa bu dee ñëw ci ñoom sant rek lay def.
Ndax bu ngeen feewale woon it
Ndax bu nu feewale woon kat du tee muy ñëw, waaye du am lu ko neex.
du tee muy ñëw, waaye du ma am lu la neex. Waaye ndokk bi nga xam ne
Waaye nee na ndokk bu ngeen xam ne seen xalifa bii di Ibra moom la ñu jiite ci lépp, xale yi topp ci.
seen xalifa bi Ibra moom la jiital ci lépp, xale yi topp ci, loolu doy na sant Yàlla.
Kon nee na loolu nag doy na sant Yàlla.
Bés bii nag li ma ci war a fàggu yëpp ci ay ñaan jëme ko ci yéen, def naa ko.
Bis bii nag lim ci war a fàggu yëpp ci ay ñaan jëme ko ci ñun def na ko.
Seen xel dal.
Nee na na suñu xel dal.
Ah, sëñ Moustapha wax na ko léegi,
Nee na sëñ Moustapha wax na ko léegi,
këru ñay lu dul ñaare mënu faa juddoo.
këru ñay lu dul ñay mënu faa juddoo.
Képp ku wax ne Sëñ Tuubaa dikkoon ma fajal ma samay aajo,
Kon képp ku wax ne bu Sëriñ Tuubaa di kon fajal samay aajo,
bu doomam ñëw fajal suñu aajo,
bu doomam ñëwee faj suñu aajo, doom yi nekkatuñ fi, sët yi rek nekk fi.
te doom yi nekkatu fi, sët yi rek nekk fi, kon bu ñu fajul aajo it faj aajo rek a leen war.
Kon bu nu fajul aajo it faj aajo rek leen war.
Te nag toxal garab te wàññi meññeef.
Te nag tuxal garab mun ta wàññi meññeef.
Garab boo ko jëlee fii yóbbu ko Fatick, bu saxee garab bi nga jëlee fii rek lay doon.
Garab boo ko jëlee fii yóbbu ko Fatick, bu saxee garab ga nga jëlee fii rek lay doon.
Kon nañ góorgóorlu baax, jaamu Yàlla bu wér, fonk seeni wajur te xam seeni mag
Kon nañ góorgóorlu bu baax, jaamu Yàlla bu wér, fonk suñuy waajur te xam suñuy mag te yërëm suñuy rakk.
te yërëm seeni rak. Li ci tege ñu ngi sant as
Di ci tege nee na mi ngi sant nag aas bu baax bu baax a baax a baax, ndax wóor na ko ne
bu baax a baax, ndax wóor na ma ne jëmm yi fi teew ñëpp
jëmm yi fi teew yëpp meloom moo tax moom aas.
meloom moo tax. Njaboot sëñ Modou Aïssa yaatu na,
Njabootu Sëriñ Modou Aïssa yëpp nag yaatu na,
am na ñu ma gën a jege fii fop,
am na ñu ko gën a jege fii fop.
mu jóge ba Fatick daw ay kilomètres ñëw fii, kon ku nekk ak sa liggéey.
Moom mu jóge ba Fatick daaw ay kilomètres ñëw fii. Kon ku nekk ak liggéeyam.
Kon nag sëñ As, Di lay sant, di lay gërëm, yaag say bokk, say mag, say rakk, say waajur ak tund bi yépp.
Kon nag sëriñ As, sëñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, yaag say bokk ak say mag ak say rakk ak say waajur ak tund wi yëpp nag.
Nawet bii nag yàlla na gaaw te neex rek.
Nawet bii nag yàlla na gaaw te neex rek.
Amin Mbàkke.
Loolu rek la ñu ñaan.
Di sant mbokk yépp, mboolem ku fi indi aajo sant di la gërëm.
Mi ngi sant mbokk yëpp, boole ko fi indi aajo mi ngi lay sant di la gërëm.
Soxna aji nag na ngeen ko ñaanal bu baax, ndax nit la koo xam ne ku am yéene la ci daara ji, nekk ak Moustapha Diop it
Soxna aji nag nañ ko ñaanal bu baax, ndax nit la koo xam ne ku am yéene la ci daara ji. Nekk ak Moustapha Diop monsieur le maire bu Louga, ku ne xam na ko.
ku ne xam na ko. Soxna aji it dëkk baa ngi ne say njaboot a fi ne,
Soxna aji it dëkk baa ngi nii, sag njaboot a fi ne,
lu kenn mën ñaar ak ko daal.
lu kenn man ñaar ko ko dàq.
Ma di gërëm it Cheikh Ndiaye monsieur le maire moom it,
Di gërëm it Cheikh Ndiaye monsieur le maire, maire bu Kel, ñëw na fi ci suba, ngeen bokk lépp.
maire bu Kel ñëw na fi ci suba, ngeen bokk lépp, te it ngeen nekk Louga di fa doxal.
Yéen ngeen nekk Louga di fa doxal, waaye dëkk bii daal dan la koy dénkaat.
Waaye dëkk bi daal dañ la koy dénkaat, lépp loo gis mu rafet nga war ko dimbale waa dëkk bi, ànd ak ceeg monsieur le maire, def leen.
Lépp loo gis mu rafet te nga war koo dimbalee waa dëkk bi, ànd ceeg monsieur le maire, def leen ko.
Bu ngeen ko defee du ngeen ko rëcc, bu ngeen ko defee it mel na ni man ngeen ko defal.
Bu ngeen ko defee du ngeen ko rëccu, bu ngeen ko defee mel na ne moom ngeen koy defal.
Njaboot gaa ngi nii, dëkk bi it ay taalibe rek fi bu baax rek.
Njaboot gaa ngi nii, dëkk bi it ay taalibe rek fi nekk, ñu baax rek fi nekk.
Kon mu ngi noonu sa njaboot la Kon nag mboolem ku fi dëkk daal sant nañ la, gërëm nañ la.
Kon nag mu ngi noonu sax njaboot lanu. Kon nag mboolem ku fi dikk daal sant nan la, gërëm nan la.
Kon nag sëñ Gora,
Kon nag sëñ Gora,
foofu rek laa yemale kàddu gi.
foofu rek na la yemale kaddu.
Wax ngeen ko, Moustapha leeral na ko,
Wax na ko, sëñ Moustapha leeral na ko,
seede ngeen ci.
seede lañ ci.
Kon nag loolu
Kon nag loolu yi
dañuy féetewoo ñaan gi rek,
kon dañu féetewoo ñaan gi rek, ñaan sunu borom bi
ñaan Yàlla képp ku fi indi aajo daal suñu borom faj barke Cheikhul Khadim.
képp ku fi indi aajo sunu borom faj ko ci barkeb Cheikhul Khadim.
Ñaanal sëñ Moustapha matale it
Di ñaanal sëriñ Moustapha Matilay fee mu nekk ci Italie di waajal màggalu Cheikh xam leen baraka, yàlla indal ko jàmm.
fee mu ne ci Italie di waajal màggalu sëñ Bara gi, Yàlla indiwaat ko ci jàmm. Ku ma xam
Ku ma xam, ku xam xam digganteem ak moom, digganteem ak sëñ Moustapha moom rek la amul ku dul moom.
sama digganteeg moom, moom rek laa am, aw ma ko dul moom. Bu ma sañoon day dama koy boot fii di daw ak moom,
Nee na bu ko sañoon da koy boot daaw ak moom, te xam na ci dara sëñ Moustapha.
te xam nga ci dara yow. Kon nag Yàlla ñëwaat ci jàmm ak salaam, fekk ñu ci jàmm.
Kon nag yàlla na ñëwaat jàmm ak salaam, fekk ñu ci jàmm.
Yéen ñi fi ñëw it Yàlla defal leen jàmm ba ngeen àggaat ci njaboot bi, fekk fa jàmm ak salaam.
Ñun ñi fi ñëwit yàlla defal ñu jàmm ba nu eggat njaboot gi, fekk fa jàmm ak salaam.
Examen yeeg concours yeeg lépp rek yal na Yàlla defal lépp.
Examen yeeg concours yeeg lépp rek yàlla na yàlla defar lépp barkeb Sëriñ Bara Mbakke.
Yàlla sëñ Bara alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Foofu rek lañuy yemale. Amiin yaa rabbi.
Dalu murit mooy kër Sëriñ Baara.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye Madiar.